Di nuyoo suñu yitte jépp di santale ko Yàlla, di ko gàttandul sax bis bi. Te bis bii li tax mu wóor bi ci sunu kanam mooy Sëriñ Tuubaa ko wooteel boppam. Waxul kenn na ko wooteel, moom moo ko wooteel boppam. Def na ko 3 at ci biir kër lu jiitu mu koy génne. Li tax mu def ko 3 at, dem ba ci ñeenteel bi at bi mu ni nañ ko génne, ñépp jàppale ko, dañoo yéene ci tuyaaba ji, te mënoon na ko yemale ci boppam. Dafa am lu ñuy wax safarul xuruj ak safarul xaraaj. Safarul xuruj mooy génn gi mu génn ci safar, war a dem daje ji ak nattu yi, war a dem yenu ji yen wi, nu war koo yóbbu Gabon, war koo teg ay fitna mu tolloog limu aaya suratul Baqara, 200 aaya ak 85. Nattu yu toll noonu ñu koy teg ci kaw Sëñ Tuubaa. Nee na ñu may teg natt yoo xam ne nattu bi yenantu la, ay nattu yenantu lañ doon yen Sëñ Tuubaa. Amul dellu ginnaaw, amul xàcc, amul génn ci li nga waxoon, amul metti, danga koy yenu rek ba keroog muy wàcc. Sëriñ bi ni attan naa ko. Loolu bi muy génn di daje jeeg nattu yi, moom la ñuy wax safarul xuruj. Safarul xaraaj nag mooy 1918. Xam nga sëñ bi 1895 bi mu génnee ñu teg ko nattu yi, ba 1918 amatul noflaay. Day gën a metti ci moom, di gën a tar ci moom. Ñuy tas këram, di ko tàqaleeg njabootam, di ko teg ay fitna, di ko suul ci ay pax, di ko takk ci garab di fital, di ko xiifloo, di ko wéetloo ci ay àll muy taw ci kawam, di ko fekk mu toog ñu tasaare ay téere, di ko tooñ, di jalgati. Kon 1895 ba 1918 amul benn noflaay, te mësu koo am ci dundam nag, ndax moom bakkanam la rey, jéggal ay noonu, waaye mësta lor doomu aadama, coono rek lay doon. Bi mu demee ba 1918 nag, nee na muy séentuwaat nattu yi, sunu borom di ko ful rek, di ko teg ci kawam. Bi mu koy séentu, sunu borom ni ko bis ni ki tey nattu yi jeex na, léegi dama lay fay ci nattu yi nga yenn woon 1895 ba léegi. Mu ni nag comme 1895 bi may génn muy ama jay sasin, ñu teg ma nattu yi, moo ma jural tey sunu borom dugal ma ci xéewal yi. Kon génn googu ma génnoon dem ci géej gi, dama koy soppi léegi def ko cant. Daal di cant, cant goo xam ne moo ko defal boppam ci biir këram 1918. 1919 mu defaat noonu, 1920 mu def noonu, 1921 nag, bu ngeen seetloo ren la 2021, ren la màggal gi Sëñ Tuubaa wooteel boppam di am 100 at. Woote bi mu ko wooteel boppam mu génn, ren la am 100 at. 1921 ama tal sasin tollu bisu talaata, ci la Sëriñ Tuubaa nag génne mbir mi, yónni sëñ Mot Jaw Paxa. Sëñ Mot Jaw Paxa mu ngi dëkk fii ci Paxa, ci wetu Gosaas. Nitu Yàlla bu mag a mag a mag la woon, boroom xam-xam bu fees dell la woon. Dem na ba sëriñ bi di ko doxali digganteem ak naar yi ci gànnaar ngir muy tontu ay laaj yi Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ni kooku mbër la, ko Sëñ Tuubaa wóolu sa xam-xam ba lay doxale sa diggam ak naar yi. Ndax bi sëñ bi demee gànnaar 1903, diir bu gàtt la fa def, yëg ni naar yi sonal nañ ko. Nuñ ko sonale? Dañ koy laaj ci mbiru àllaaxira, dañ koy laaj ci mbiru fiq, dañ koy laaj ci mbiru barzaq, dañ koy laaj ci mbiru xayb, dañ koy laaj ay aaya Alxuraan mu ngi mu firi ko, dañ koy laaj ay cax ci diine. Sëñ bi ni su ma ko bëggee booleeg samay ibaadaat, sama jaamu, day mujj xat. Daal ni kon li may def mooy damay woo ci sama taalibe yi fere yi ku ma mën a toogal fii di leen tontu, ndax ma féex, mën a tagg yeneen bi, mën a jàmm Yàlla. Booba sëñ Mot Jaw Paxa la sëñ Tuubaa feeñu feeñu baatin, wax ak moom, kàddu sëñ Tuubaa la toog dégg ko fii ci Sénégal. Mu ni ko Ahmadou Jaw Paxa, soxla nañ la gànnaar. Bi mu déggee mu ni lii kàddu sëñ Tuubaa la, ci la takk fasam. Nee na tekkiwu ma ko ba dugg biir gànnaar. Ba mu agsee, sëriñ bi muuñ ni ko noo def ba ñëw? Mu ni ko sa kàddu laa dégg. Sëñ bi ni ko sikkul, maa la woo, dama la fee soxla. Naar yi dañ fii ñëw di ma indil ay laaj, te laaj yi day bari lool, du ma ko mën a booleeg di ko tontu ak samay jaamu Yàlla. Ma bëggoon doxale la sama digganteeg naar yi, lu fi luñ fiy laajati nga tontul ma ko. Mu ne ko Mbàkke kat, man naa tontu laaj yi bu fekkee li ñuy laaj ci téere yi la nekk.
Ndax fii ba Màkka, bu yenant bi jàllee nga jàll, fii ba Màkka ku ma raw Yàlla sàkk ko ci téere, amul ku ma raw ci téere. Kon téere yi mën naa tontu lu ñu laaj, waaye damay ragal ñu laaj ma ci xaybu, te xaybu Yàlla nee na moom rek moo ko xamee. Buñ ma laajee lu nekkul ci téere, nu ma koy tontoo? Sëñ Tuubaa ni ko loolu bu sa yoon nekk, man mi la woo dinaa la xamal xaybu boobu. Ni ko bu guddi jotee na nga dem ci dëpp néeg bële nga fanaan ci wala dara tiim, dinaa la ubbil lawhul mahfuus, àlliwa sunu borom ja, luñ ca bind di ko dogal ba saari taxaw, dinaa la xamal lépp moo jaw ko xam. Kuy ñëwati nga dox sama digg ak moom tontu ma. Nee na mu tëddee njaaxaanaay bi mu xëyee suba, sëñ bi sol ko ba mu fees dell. Day toog, naar bu ñëw laaj sa laaj, mu lay ubbi, nga defal fatwa, lay ubbi ba nga ni ajib ajib ajib, yéemu naa dem sa yoon.